Ñu violent xam nañ ko fii. Démb dañu yeewu gis fi ñu jël ay jaas yi, ay paaka, ay nangam, publier ko naan non non non, xam nga patriote gars yi dañu violent université bi, nangam ak nangam. Dama leen di wax nag ngeen xam dara, ñun laaleew ñu ci, takkeew ñu fi. Ousmane Sonko keroog daf fi ñëw, ba mu fi ñëwee xool suñu benn ndaw boo xamante ni faculté des sciences juridiques et politiques la nekk, Ousmane Sonko Junior. Parce que lu lan moo tax mu ñëw seeti ko keroog? Bañ ko bëggee jaay doole, kooku dafa taxaw temm ne boo leen ko bëggee laal da ngeen di jaar sama kaw. Ñu jàpp ko, dóor ko, brutaliser ko, gaañ ko. Ba ci lendemain dafa waroon def examen, mais warul deful examen normalement parce que yaramam bi foo laal dafa tëcc. Ousmane Sonko am élégance, déplacé wu ñëw seet si ko. Ba mu ko seetsee à l'improviste, ñun trois rek a ko xam, Ousmane Sonko, Bakary ak man, ñu programmé gérer mbir bi ba réussite totale am fi. Guddi gi 2 heures du matin, le petit frère du président déplacé wu ñëw fii nii, gisante waa maire, ne leen bu ñu yàpp duñ leen fay suñuy 7 millions chaque fin du mois ba pare munoo leen fi def dara. Yéen tey jii nii problème bi yaa leen koy réglé. Lendemain bi ñooñu daal di jënd seeni jaas yu bees. Boo gisee perquisition buñ def, perquisition buñ def, ay jaas yu bees tàq ngeen gis, ay jaas yu bees tàq ak ay mbolde. Aliou Sall, le maire de Guédiawaye, mu daal di ñëw gisante gars yi 2 heures du matin. Lu ñuy wax dañ ci am ay preuve yu kii. Fay ay nit, fay ay nit pour ñu fekk ñu ñun trois, jàpp ñu, dóor ñu. Waaye nag Yàlla ku mu jàppale rek jàppale na la.